MPROD TV, la chaîne du renouveau.
Asalaamaaleykum mbokki internet, mbokki téléspectateur, yéen ñi nga xamante rek ndeysaan yéen a safoo seen chaîne muy MPROD TV. Tey nag dañoo ñëwoon fii nga xamante rek ndeysaan mooy Déni Biram Ndaw Sud, ñëw fekk fii Garo Gare, muy nag un grand champion bi nga xamante ni yàgg naa dundal lamb fii si tundu Jandeer. Mu war a am ak combat bi nga xamante rek moo war a dox ci moom ak Ama bu Malika. Kon tey nag dañoo ñëw fii ci Déni Biram Ndaw Sud pour ñëw fekk fi supporters yi, saafonteeg ñoom, xool nan la ñuy waajalee seen combat. Kon boo paree rek ñu dem leen fàtte di liker vidéo bi te di ko aimer MPROD TV. Kon nag ñu dem ci biir daaj saafonteeg supporters yi. Ba tey ñu daje ki nga xamante ni mooy Adama Thiaw, moom nag nekkoon champion bu mag, waaye lamb day dox, année yi di dox ba Yàlla tey ji mu tabal ko mu nekk un grand politicien fii ci commune Bambilor. Kon nag tey jii bu ñëwee ci Garo Gare mi war a bëreek Ama bu Malika, ñu fekk ko fi. Kon nag c'est forcément ñu jox ko kaddu mu sànni ci ay kaddu, ndax dafa mel ni nag Garo Gare doomu ndeyam la, ndax li tax mu bàyyi Bambilor ñëw ba Déni Biram Ndaw Sud, ñëw fekk fi si Garo Gare, fas yéene ànd ak moom gunge ko ci làmb ji. Wax nan nga dundee làmb ji tey jii?
Waaw, asalaamaaleykum Ahmed. Ginnaaw su ma nuyoo mbokki commune bu Bambilor, nuyu waa Déni Biram Ndaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu bu baax, di la nuyu yow Ahmed, di rafetlu liggéey bi, di nuyu itam ki nga xamante ne moom nga àndal ci loolu muy Tafa. Ngeen di def liggéey bu rafet, ñu ko rafetlu bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Garo Gare nekk nit koo xamante ne itam yaakaar naa ne bësam itam ñun duñ ko xeeb, ndax nekk nit koo xam ne ku yaatu la, yàgg nañoo ànd, du doon doonul tey. Kon tey bu amee bés, ñun dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñëw teewal ko ci bësam, gunge ko ci bësam, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Loolu moo ñu yëkkati.
Waaw, en tant que président ASC Darou Salam, tey nan nga gisee Garo Gare?
Waaw, Garo moom alhamdulilah mu ngi ci forme, mu ngi ci forme, ndax saa yi moom wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne chaque làmb ak ni mu koy entraîner, chaque làmb ak ni mu koy xam nga ni mu koy préparer. Nekk na koo xamante ne bëgg na li muy def, gëm na li muy def, te du sumeeku mukk nga naan cim sawaay daal tey mooy loolu. Fu mu sumeekoo nga kontaan ci moom, te bu demee itam li mu war a def dina ko def.
Kon yow tey ji ban conseil nga mën a jox Garo Gare?
Waaw, ñu wax ko comme ni mu doon bëree rek, parce que mbër li muy bëree di ko daan di daan chaque jour, Yàlla di ko may ndam. Doo ñëw tey nga ne ko changer li ngay bëree, na de jaar fam daan jaar, am ndam, ñu ñibbisiwaat.
Waaw, ki ngeen di gis nii nag mooy Adama Thiaw, un jeune promoteur, un responsable fii ci commune Bambilor. Kon nag ñoo ngi koy jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Ayca, ñu xuus ci biir. Waaw, asalaamaaleykum champion, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kii nag mooy Pathé, moom di mbokkum yaayu Garo Gare. Barki Demba Ndiaye moo amoon combat bu rëy rëy rëy, Yàlla defal ko ci ndam. Kon bu ñëwee Déni Biram Ndaw Sud fekk fi Pathé, yoon la ñu jox ko kàddu saafonteeg moom. Pathé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, di kontaan si affaire yi rek. Wax dëgg Yàlla, sama doom nday mooy bëri ci loolu, dëgg la. Dañ koy ñaanal ndam rek incha Allah si kàttanu Yàlla, te dañ koy jëlee incha Allah. Ñaanal Sadio 50 tamit ndam lu seddu guy. Waaw, billaahi, loolu laa amoon lu ma ci wax, dëgg Yàlla.
Waaw, lan moo tax taxawaay bi tey di ci bis bi?
Ah, sa waay moo ko jar rek, Garo Garo ko jar ngeen. Waaw, moom jarul lu ëpp lii sax, billaahi wallaahi taala. Gis ko dara si kanam lay ngay gis dara si kanam.
Kon nag supporters yi ci kanam a kanam la ñuy gën a génn incha Allah. Lan nga mën a digal Garo Gare tey jii ci combat bi?
Bu demee mu dem ndànk rek, xam ne xam lu nekk si ginnaawam. Mais ñi ko topp moom, wax dëgg Yàlla, bari na torop. Ndam rek moo ñu war ba ak Sëñ Bamba, te incha Allah dañ koy jëli bu neexee Yàlla.
Mais est-ce que xam ngeen Ama bu Malika?
Ah, Ama Malika tax ñoo jóg, ñu xool keneen ku dul Ama Malika.
Mais Ama bu Malika champion la de.
Ah, champion la, mais Garo Gare tamit champion la. Garo Gare champion la. Bu ñu demee daal si làmb ji, dinañ xam nga gën a nekk champion incha Allah.
Kon nag lan nga mën a lancer supporters yi? Ban message nga leen mën a lancer supporters yi?
Maa leen wax pour ñu def ndànk, ñu dal, ànd ak dal. Ñu xam ne mbër kaam leen yor, yoruñu bojo bojo quoi. Billaahi, ñu dem supporter ko ba mu neex, ñu dem daal yëngal si kaw, mu yëngal si suuf, ñu dem ñibbi.
Kon nan ngeen ko mën a waxee bëre?
Daan, dañuy ñëw bëre bëre bi, daan daan bi, dem ñibbi.
Kii nag mooy Pathé, moom grand champion la fële ca Mbey, waaye Garo Gare da di doomu ndeyam ba tax mu ñëw fii tey jii, ah, mën a saafonteeg waa Déen, mën a jàmm sante ak waa Déen. Kon nag ñoo ngi xuusaat rek jàll ba ci biir a biir di fekk yeneen grand champion incha Allah. Jaajëf Pathé. Waaw champion, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Ahmed, ñu ngi lay fay.
Ñu leen di fekk toogaay bi jekk lool, macha Allah. Lan moo ko waral?
Waaw, toogaay bi li ko waral lépp ak cant la daal. Waaw, fas yéene gunge suñu rakk, suñu doomu ndey muy Garo. Waaw, war a bëre spécial nag, ñu war a dem arène nationale.
Di ko ñaanal ndam, ndam lu sedd guy. Waaw, de façon moom daal bu ko liggéeyam walloo day am ndam bu soobee Yàlla.
Mais nan ngeen waajalee tey Garo Gare?
Garo comme niñ ko doon waajalee yeneen combat yi rek, dara mu see jóg. Xëy na nag Yàlla mooy maye ndam, dem na bii passé ñàkk, mais bii moom incha Allahu rabbi ndam lay doon rek. Parce que ni mu doon waaja tegewul tànkam, dafa gën a yokk entraînement yi. Waaw, te jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Te yokku na doole ji bu baax, am nañ confiance ci moom bu baax a baax.
Kon daal tey ni ma déggee kàddu yi mooy Garo Gare tey yokk na doole, yokk na expérience su entraînement am.
Bu baax a baax a baax a baax, li gars yi naan yokku cere dolli ñeex.
Kon lan nga koy digal bu nekkee ci biir géew bi?
Non, na wàcc si tànkam rek, aj gardam, liir adversaire am, lu mu ko may mu ñëw indi deen bégal ay supporter am, te yàgg naa bégal ay supporter am quoi. Moo tax amul lu ñuy teet, amul lu ñuy ragal, sa kaw sa kanam rek, j'attaque, je cogne et je gagne rek.
Waaw, kon bu ñu déggee noonu nee na moom j'attaque, je cogne et je gagne. Kon loolu buñ ko déggee day def allusion ne xel dal na ci bile combat. Mais est-ce que xam ngeen Ama bu Malika?
Non, Ama xam nañ ko bu baax, ndaanaan la, jàmbaar la, mais tamit ki muy dajeel da di ndaanaan, parce que mbër bu dee riñaan wàcc si tànkam di riñaan, kooku noonu boo ko yóbboo sa xel day dal. Garo day riñaan, macha Allah, dañu ñaan Yàlla lafal ka cat rek.
Waaw, kon day dañuy am mbégte ak kontante ñëw fii ci Déni Géej, Déni Biram Ndaw Sud, di fi fekk waa Déen yëpp. Tey di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey di leen wax ne ñoom ni ñu waxtaanee ci biir combat bi mooy xel fi mu nekk nii mu ngi commencé dal. Kon nag dañuy xuus si jigéen ñi, ndax jigéen ñi tamit ay supporters yu bëgg bëgg Garo Gare la.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar.
Ah, tey ñu gis leen ngeen def seen t-shirt yu rafet yi, macha Allah, ngeen fas yéene gunge ki nga xamante rek mooy Garo Gare. Nan ngeen gisee Garo Gare?
Waaw, Garo Gare di ko ñaanal ndam rek, mu nekk xale bu yaru, xale bu baax, macha Allah. Ñu ñëwoon def nii jóge ba waye mbaam, mu jaral ñu ko lool, ndax dafa nekk suñu xarit, nekk suñu doom ndey, moo tax tey ñëw teewal ko, te ndam rek incha Allah.
Waaw, kon bu ma la déggee sa biir wax, yaa ngi naan dañoo jóge ba Waye Mbaam ñëw fii ci Déen pour jàppale Garo Gare. Lan moo dox ci diggante Waye Mbaam ak Déen?
Waaw, Waye Mbaam ak Déen moom benn lañ, dëkk bi presque benn lañ, parce que am na ñuy jóge Déen ñëw Waye Mbaam, am ñuy jóge Waye Mbaam ñëw Déen, kon dara mënatunoo tax xaale mooy loolu.
Kon nag bu ñu leen déggee seen biir wax mooy ki nga xamante ne Garo Gare moo ko jar. Kon nag Garo Gare, waa Déen, waa Waye Mbaam ñëw nañ fi tey jii pour saafonteeg ñoom ci bile combat. Mais est-ce que xam ngeen Ama bu Malika? Yéen a ngi koy dégg.
Non, Ama bu Malika ñu ngi koy dégg rek, mais mooy loolu, ñu ragaluñ loolu.
Non, ragaloo leen loolu, mais lan ngeen gis ci Ama bu Malika?
Ama bu Malika taxu ñoo jóg.
Soxna si, yaa ngi ree de.
Taxu ñoo jóg sax, waaw.
Kon lan ngeen mën a digal Garo Gare tey ci combat bi?
Gaar mu def tekk, def dal rek, jàpp ko, daan ko, mu jeex.
Mais Garo Gare dafa jóge ci combat bu amoon solo, combat boo xamante ne waru koon perte, mu perte boobu combat. Tey jii lan ngeen ko mën a digal ci làmb ji?
Waaw, ñu ngi koy digal mu def ndànk rek, mooy loolu, xale la, demagul fenn, mu def ndànk rek. Waaw, dañu indul ndam li chaque jour.
Waa kay, kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, tey ñu ñëw den fekk fi Garo Gare, muy grand champion, nekk ci wàccaayu combat bi. Garo Gare nag war a fas yéene bëri ki nga xamante ne mooy Ama bu Malika. Garo Gare, nan nga préparé combat bi?
Waa, ñooy sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Déen gépp, di leen gërëm yéen ñi, di leen sant quoi. Waa lamba ji nag waaj nañ ko niñ ko wala waaji ak suñuy coach physiquement lépp daal.
Kon daal fi mu nekk nii Garo Gare daa mel ni xel dal na, ndax ne mu ngi reetaan. Mais Garo Gare, xam nga Ama bu Malika?
Non, man jëw ma leen a xam, man waa Déen laa xam.
Ndax Ama bu Malika moom nga nar a bëreel tey jii.
Waa zone 7 laay biral tey jii.
Gisante ngeen, saafonte ngeen, lan nga gis ci Ama bu Malika?
Ah, mbër la comme man rek, mais Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam quoi tey jii, loolu laa koy wax.
Waaw, Garo Gare, lan la mën a wax ci supporters yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Déen?
Supporters yi waa Déen génne guñu lii, ñu ñoo dëkk Déen, mais li si des lépp dëkkuñu Déen.
Kon li ma gis nii dëkkuñu Déen.
Non, dëkkuñu Déen. Dama la nga introsé leen, demal nga introsé leen, wóor na Yàlla dëkkuñu Déen. Barki Seydina wax, mais demal nga introsé leen.
Garo Gare, nga ne ñii dëkkuñu Déen.
Demal introsé leen, après nga ñëwaat, maa ngi fi.
Waaw, kon nag kii mooy Garo Gare, nekk grand champion. Waa Garo Gare, combat bi fan la la mën a yóbbu?
Waa, combat bi man na ma fa yóbbu fu nekk si àddina, fu nekk, parce que gars yi neen 3 points rek.
Gaay yi nee nañ 3 points.
Moom lañ ma tëdd, moom laa tëdduwaale démb, moom laa eewaale tey.
Waaye ñun nag liñ gis si Garo Gare, wax dëgg Yàlla, mu ngi reetaan reetaan yu ama am solo, Garo Gare.
Waaw, damaa gis samay am di jàmm, gis samay morom, gis samay nawle, gis ñëpp quoi. Mooy loolu. Loolu mooy reetaan loolu, mais du dara. Wallaahi nekkul ne dama xam lu kenn xamul wala génn rek gis say am di jaama ñi la bëgg di la bëgg a jóge fu nekk. Loolu moo sedd sama xol bi quoi.
Kon ban message nga mën a lancer supporters yi?
Supporters yi, ñoom ñoo yëngal si kaw rek, man ma yëngal si suuf. Après ñu ñëw fii nii ak waa zone bi yëngalandoo ak Impro ca kaw ca kanam.
Waaw, Impro moom mooy chaîne davantage.
Moom xam na ma, moom xam na loolu. Man lu mu dugal dama koy liir, lu mu dugal dama koy fii. Waaw, parce que ñun ñoo ñoom ñoo ñu dooleel, ñun ñoo leen di dooleel quoi. Nit war na complexe. Yeneen seeni boo leen waxee dañ la naan fii daa sori, ñoom boo leen waxee léegi ñu ñëw. Ma fu ma ko fekk laaj ko opération Tabaski bi, damaa dem taxaw jël micro bi, gars yi di wax ma leen kii xam na ma, man maa ngi si page am, lu mu dugal dama koy am, war ki Alxuraan.
Kon nag de leen ko safoo te di leen ko tuufoo, di leen ko toxoñoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg MPROD TV. Ñu gis nag ki nga xamante ne ndeysaan mooy doomu ndey Garo Gare. Ñu ngi lay nuyu, mbër.
Waaw, asalaamaaleykum. Garo Gare moom sama doomu ndey la, suñu xarit la, parce que ñun ñëpp ñooy ànd depuis temps mbapat ba léegi. Mooy loolu te et puis man maa jiite fan club bi quoi, fan club bi Garo Gare bi, man maay président bi, maa nekk ci bopp. Loolu la Yàlla def. Ba tax na tey jii moom wax franchement sama xel dal na, mobilisé nañu, pare nañ, xam nga mooy loolu. Jël nañ 15 cars en attendant. Te di wax supporter ticket dañ koy maye, lépp dañ koy maye, mais lépp nag maye yëpp boo gisee ñu ko yombal mooy monsieur le maire jàpp na si combat bi ak responsable dëkk bi ñi fi nekk ñëpp, ku mel ni ay tonton Ousmane Dia, ay Thiawlaay, ay Issa Fall, xam nga, ay Madione Guèye, Assane Dia, kii Assane Bey, ñoom ñëpp jàpp nañ ci quoi, ay Libaas Ba, franchement ñoom ñoo ñu yombalal liggéey bi yëpp. Waaw, ba tax na ñun ñoo ngi woo ñëpp di wax ñun pare nañ, ñun doomu Déni ñun pare nañ.
Waaw, nan ngeen dundee làmb ji tey jii?
Waaw, làmb ji mbégte rek, parce que lii dal na xel quoi, franchement parlant. Xam nga nga am bés ñëpp taxaw. Et puis boo xoolee ñi fi ñii base bi yëpp ñi nga feesal mooy ñi fi dëkkul. Bon, loolu dal na xel quoi, te waa Déen génnaguñu, billaahi Yàlla xam.
Waaw, nee na waa Déen génnagul. Kon nag tey ji lan nga mën a digal ki nga xamante rek mooy Garo Gare?
Garo Gare li ma koy digal mooy muy toog ci tànk yi. Ñun gëm nañ ni moo mën mbër mi, Yàlla xam na lool. Gëm nañ ni ku muy dajal moo ko mën, te incha Allah rabbi day d'ici quelques minutes di nga xam ne ñoo ko mën.
Waaw, ñoo ngi leen di jox dig daje ci kanam a kanam. Ñoo ngi dem fële nga xamante rek mooy stade, di fas yéene xaar mbër yi ñu ñëw saafonte, ndax làmb dafa neex. Kon nag ñoo ngi leen di dig daje ci kanam a kanam ak MPROD TV. Jaa ngeen jëf. Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet, mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Tey nag ñoo ngi ñëw fii nga xamante ni mooy 50, fas yéene daje ki nga xamante rek mooy Sa Thiès 50, moom mi war a amal combat bi nga xamante ni moo war a dox si diggante ak moo Karbala. Kon nag tey nag ñëw nañ fii nga xamante ne mooy 50. Sànq nag gis ngeen supporters yi nañ doon doxalee bile ambiance, di fas yéene ànd ak moom dem ba biir arène nationale incha Allah. Kon nag dañuy xaar Sa Thiès mu génn rek, ndax mu ngi si préparation yi, li ko dese daanaka bareetul. Waaw, noonu lay demee ak MPROD TV, tout est possible. Dañuy ñëw diwaanu 50 fekk fa ki nga xamante rek ndeysaan mooy Yaxi Bambilor. Yaxi Bambilor, ñoo ngi lay nuyu.
Jaajëf waay, ça va Ahmed, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp quoi, di màggal ñëpp.
Ñu gis la nga def déplacement dérangement, Yaxi Bambilor jógee ba Bambilor ñëw fii nga xamante ne mooy 50, lan moo ko waral?
Waaw, 50 moom ku ne xam na ne Yàlla def na samay tànk saa yu ma fi ñëwee Sa Thiès moo tax ma ñëw fi, Yàlla moo ma boole ak moom, mais 50 fi xaw ma fi kenn ku dul moom, moo tax lu mu xewle damay ñëw quoi, parce que sama nit la daal.
Kon tey nan nga jàngatee combat bi?
Waaw, combat bi ni ñu koy jàngatee mooy suñu mbër indi na li mu war a indi, wax dëgg neex Yàlla, entraînement na li mu war a entraînement, ñaanlu la li mu war a ñaanlu, def na lépp, saraxe lépp li mu waroon saraxe, def na lépp, wax dëgg neex Yàlla. Ndam rek lañ koy ñaanal, ndam lu sedd guy te gaaw si kaw Karbala bu Pikine incha Allah.
Waaye Yaxi Bambilor, xam ngeen Karbala?
Karbala waaw, am na luñ jot a xam si moom, parce que amaana xam nit ba xam nit yombul, mais Karbala am na luñ jot a xam si moom quoi, wax dëgg neex Yàlla, d'après combat mi seetaan xam nañ si moom lu bëri.
Karbala mën naa xeex, mën naa bëre.
Waaw, Karbala mën naa xeex, mën naa bëre. Sa Thiès 50 mën naa xeex, mën naa bëre. Xam nga làmb moom bu la Yàlla dimbalee nga am jom, am ñaanu waajur, comprendre nga, nangoo sonn rek, loolu làmb mun na nooy quoi, incha Allah.
Yaxi Bambilor bu amee combat, fan la ko combat bi war a jëmee incha Allah?
Waaw, man su ma amaat, man ku ne xam na victoire fi muy jëmale nit, défaite tamit fi muy, maanaam làmb ji léegi dafa doon loo xam ne ni boo daanoo dem daanu toog. Kon tey jii nii ku si am combat rek war nga xam ne victoire moo lay jëmale kanam, parce que victoire mooy jàmmi mbër di, victoire mooy jàmmi mbër.
Kon nag Yaxi Bambilor ñoo ngi koy jaajëfal bu baree baree bare. Xam naa nag dañuy xuusaat jëlaat keneen ki nga xamante rek ndeysaan war nañu mën a. Waaw Tony, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di nuyu waa 50 ñuy fekk fii, di leen nuyu bu baax tamit yéen, di leen ñaanal jàmm lu ko defal.
Tony, tey nan lañ gisee combat bi?
Waaw, xanaa sant bu baax rek, di ñaanal suñ doom day Galas saa, xam nga Yàlla may ko ndam, parce que moom nit la boo xam te ne nit bu xol bu yaatu la. Amaana ñi daje fi yëpp kenn xamante ñu woon Yaxi mi champion la ak gars yi nga xam ne Boy Balde ñu ngi fi woon, xam nga. Kon tamit di ko ñaanal ndam bu baax rek, saa moo man mooy daan incha Allah.
Lan moo tax nga ne saa moom mënta mooy daan?
Dama xam Karbala, xam Sa Thiès, li ne si Sa Thiès newul si Karbala, bokkuñu. Yàlla xam na ni bokkuñu.
Nag préparation entraînement wu Sa Thiès yi jaar na yoon?
Jaar na yoon, macha Allah. Bi ñu ko gisee mu ngi ci forme, mu ngi ci état, suñ xel dal na, xam nga. Kon tamit duñ def dara lu dul tegaat lépp si loxoy suñu borom mu may ko ndam, mais Salif moom man de incha Allah.
Waaw mbër, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Cey ñoo ngi lay ziar bu baax.
Bu 50.
Junior bu 50.
Merci.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Fay bu wér.
Et di la wax ne tey dañoo ñëw nga gis nga gunge ki nga xamante rek mooy Sa Thiès, lan moo ko waral?
Non, Sa Thiès sama rak la. Dañoo bokk avant lamb. Ñoo bokk village fële Njeyeen Sirax. Mu ñëw fii, sam papa recevoir papaam ba Yàlla dogal ñu am fi ay teraanga. Kon kooku làmb boolewuñu. Man maa ngi igri Kayar Mor Mbaye, mais làmb ji maa ko contact parce que sama rak la. Kon bis bi man daa mel ni sama bis la.
Kon bu ma la déggee ci biir wax ji, yaa ngi ne làmb ji yooyu yaa ko contact. Nan nga préparé Sa Thiès?
Li mu war a def lépp def nañ ko, li ci des dañ koy bàyyi ci loxoy suñu borom. Yàlla moom moom ndam, Yàlla nañu may ndam, parce que am na yar, am na teggin, rakk ju ñu déggal la, te bu ko neexoon def lu ko neex ndax toll na ni ñun, mais yar boobu noonu Yàlla na ko suñu borom fekk si ba may ko lépp lu mu bëgg tey ci bés bi, loolu lañ koy ñaanal.
Waaw kay, kon nag dañuy xuus dem jëli ki nga xamante rek ndeysaan mooy Sa Thiès, ndax mu ngi nii di waajal génn. Waaw, ñoo ngi fii ci arène nationale fi nga xamante rek ndeysaan fa la lamb yëpp di xewee.
Waaw, tey nag MPROD ñëwoon fii, fas yéene la bégal, fas yéene leen jox li ngeen xamante ne rek moom la téléspectateurs yi bëgg, moom la internet yi bëgg. Ñu gis ne tey da nga ñëw ci làmb ji, yow yaay kan?
Maay Siteu bu Waalo.
Siteu bu Waalo. Siteu bu Waalo war a jàmmarloo kan?
Siteu, man maa doon bëreeg Boy Niang quoi.
Ah, yow yaa doon bëreeg Boy Niang.
Maa daan Boy Niang junior quoi, Boy Niang assurance.
Kon lan nga mën a nuyoo?
Waaw, non, xam nga maa ngi nuyu samay mbokk rek. Xam nga di kontaan si ñoom quoi. Xam nga nit amul lu dul bésam quoi, maam sama bis ñoom ñëw teew ma quoi. Saa kontaan naa si ñoom trop, del may victoire bi quoi, surtout waa Waalo, même waa Thiaroye.
Waa Siteu bu Waalo, kon lan moo nekk sa kanam ginnaaw bi nga jógee ci làmb ji, Yàlla may la ci ndam?
Waaw, sama kanam moom, xam nga rek lamb moom yàgg naa laaj, mais da ngay laaj kenn du la jox say morom. Xam nga dañuy toog dellu sunu ménager rek, kum ñu jox rek yaa ma gën a xam. Arène nationale dañ fi tegale quatre victoire jëlee gaaw bilaa walaay suñuy morom. Mais xam nga koo fi laaj ku ne mu yaakaar dala raw wala yaa ma gën a xam. Mais ñu ngi laaj, mais gars yi ñooy daw. Mais dañuy toog déglu ménager rek, ku ñu jox ñu jël quoi.
Waa, incha Allah Yàlla baax na, xam naa yeneen combat incha Allah dina ñëw.
Voilà, foofu la kiiwee.
Ndeysaan, Sa Thiès
Deuxième combat diggante Sonatel ak Ndiaye Laax. Sonatel ak Ndiaye Laax ñu ngi ci biir géew bi, waaye ki war a bëre combat spécial bi mu ngi noonu, muy Garo Gar. Garo Gar a ngi noonu, mu ngi def ay débat débam, ay xarfa xuufam ci digg géew. Waaye diggante Sonatel ak Ndiaye Laax, ci nekk mu ngi def ay débat débam. Ñoo ngi leen di bëggee bu baax, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo MPROD, mu di leen ko jox en exclusivité fii ci arène nationale.
Ah gars yi, ma ñëw tuuti. Dama ni su ma ñëwee ci stade bi di way ba dem te tudd ma sama papa Jaw Lati Jaw ma Jaw xor xor Jaw joxo borom Géejawaay. Ñun ay doomu Géejawaay la. Bu ñu ñëwee réer bi mënuñoo topp ak affaire yi ba du la tudd ngay koo xamante ni drapeau de Géejawaay, waaye ma gis fi jéey promoteur suma papa. Waaye nag Xaadim suma mag, kon yàlla na jàmm yàgg. Liiru jàmm maa ngi lay seet. Kon gars yi, dama bëgg stade bépp ànd wàcc ñu dem. Aca gars yi.
Waaye ñi nga xamante ni yéen safoo MPROD TV, la télévision des sages, la télévision davantage, moo leen koy jox en exclusivité fii ci arène nationale, ci diggante Sonatel ak Ndiaye Laax. Ñaari xale yi entraîné nañ ñu xaaj dafa. Yéen a ngi ci septième combat, yéen a ngi ci septième combat, septième combat de la soirée. Ousseynou Mbengue, maa ngi lay ziar bu baax. Ousseynou Diallo, maa ngi lay ziar bu baax.
Mourtada Saliou Diop, yow it maa ngi lay nuyu di la ziar. Arbitre bi woon na ñaari xale yi. Arbitre bi woon na ñaari xale yi. Waaw, arbitre bi yaa ngi xool ñaari mbër yi ba xam nii nañu diggante Sonatel ak Ndiaye Laax. MPROD TV mu ngi ñaanal ñëpp jàmm et di leen di wax ne rek bu leen di fàtte ngeen like vidéo bi, ngeen abonné, di commenter, ndax ça nous fera un immense plaisir di jàmmarloo ak ñoom. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, arbitre bi waat na leen. Ah, lay lay la la, Sonatel daan na Ndiaye Laax. Sonatel daan na ki nga xam ne mooy Ndiaye Laax. Jël bu rëy rëy rëy, combat boo xamante ni deful sa 2 minutes, di Balla Gaye di wax naan 2 minutes. Sonatel daan na Ndiaye Laax. Ndiaye Laax bañ naa génn si géew bi. Hadji Tafa, li mooy lamb. Hadji Tafa, li mooy lamb. Hadji Tafa, li mooy lamb. Des fois nga lamb nooy net, des fois nga lamb mel xeeraw raay. Ndiaye Laax, waay waay waay, Ndiaye Laax waay, Ndiaye Laax courage, Ndiaye Laax courage. Gor Mag Ndoy, Gor Mag Ndoy, ñoo ngi lay nuyu. Gor Mag Ndoy, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Vous suivez en exclusivité avec MPROD, la télévision des sages, la télévision davantage.
Gourné ci grand combat bi. Yéen a ngi am en direct MPROD TV. Ñu leen di wax ni Ousseynou Mbengue Garo Gar mooy bëre combat spécial bi diggante mook Ama bu Malika. Sa Thiès a ngi noonu. Sa Thiès a ngi noonu, dugg na si biir enceinte bi. Ay ñu leen di fàtte ngeen di partager Connect TV, ngeen di partager, di aimer, di liker, ndax looloy dundal lamb. Alpha Nazer, Yaya Dembélé, Garo Gar mooy bëre combat spécial bi mook Ama bu Malika. Ki ngeen di gis noonu muy def ay cëfër cëfëram mooy Sa Thiès 50, mbokkum yaayu Sa Thiès, rakki Balla Gaye 2. Mu ngi noonu di def ay dégagement am. Jaajëf Bamba Mbaw, jaajëf Bamba Mbaw. Ousseynou Mbengue, merci à toi aussi. Di koy jaajëfal lu bare bare bari bari. Di dem ba Bambilor, di nuyu Yaxi Bambilor. Di dem ba Bambilor, di nuyu Limousine. Waaye di dem ba Bambilor, di nuyu école de lutte Khalifa Thiaw. Leyti Niang, merci à toi aussi. Bégué bégué beauté à toi. Alpha Nazer, Yaya Dembélé. Merci à toi aussi, Leyti Niang. Ñu leen di wax ne ngeen liker, di commenter, parce que ça nous fera un immense plaisir. Di koy bokk ak yéen mbégte mi, di bokk ak yéen kontante bi. Te it ñoo ngi leen di safoo, di leen tiitaroo, di leen tuufoo te di leen toxoñoo. Diggante Sa Thiès 50 ak ki nga xamante ni mooy Karbala. Waaye Garo Gar a ngi nele. Merci à toi Bamba, Bamba Mbaw. Kenn du yow, kenn du yow ci mim réew. Mim réew Bamba ka moom, réew mi Bamba mooy kii ka moom. Abdoulaye Junior Fall, maa ngi lay jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Garo Gar a ngi noonu, Garo Gar a ngi noonu. Waaye xale yi ñoom ñëpp a entraîné, macha Allah. Abdou Ngom Improd, Improd moo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Abdou Ngom, yow it yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, ngeen partagé ko gars yi, ngeen partagé ko. Yéen a ngi en direct YouTube, yéen a ngi en direct Facebook. Ñu leen di wax ni ngeen partagé ko bu baax a baax a baax a baax. Damay jàll diwaanu Bambilor, nuyu sama mag, sama xarit, muy Baye Wade, sama confident, Cheikh Baye Wade Mbacké. Waaw waaw.
Arbitre baa ngi waaj a sifflé diggante Sa Thiès 50 ak ki nga xamante ni mooy Karbala. Pape Abdoulaye Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Al Amin, kenn du yow, kenn du yow ci mim réew. Waaye Sa Thiès a ngi def ay dégagement. Waaye xale bi am caay-caay waay. Ah, waaye ki nga xamante ni Karbala moo ngi koy topp. Sa Thiès a ngi koy wër, Sa Thiès a ngi wër. Sa Thiès 50 moo ngi koy wër. Merci à toi aussi, Kor Mag Ndoy. Sa Thiès war a bëre drapeau Modou Diop. Ki ngeen di gis noonu mooy Sa Thiès. Ñu leen di wax ne ngeen like, di partager, ndax loolooy dundal ahlu lamb. Damay jàll diwaanu këri suuf di bëggee ki nga xamante ni mooy Gora Fall, sama mag, sama xarit Gora Fall Baye Fall, kenn du yow. Moussa Fall, Moussa Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, Moussa. Sa Thiès moo war a bëre drapeau Modou Diop, diggante moo Karbala. Sa Thiès mbokkum yaay Yaxi Bambilor mooy bëre avant spécial. Ñu doon def présentation drapeau bi, waaye duma jeexal te nuyu ma waa Sàmm Sa Gox. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sa Thiès a ngi noonu. Waaye Kaw Gourdin, waay Kaw Gourdin, Kaw Gourdin ngi noonu. Ah, duma jeexal nag te nuyu ma waa boutique ba, boutique Malick Ngom, Demba Koddu Paru Teen sa ngoone parti ci Lambaay. Di nuyu Amina Chéri, suñu Awa buuru këram boobu fàkkul kër gi mu di doom. Arbitre yaa ngi ci digg géew bi. Arbitre bi woo na leen ci digg géew bi. Arbitre baa ngi leen di xool ku ci nekk nin nga am nino. Diggante Sa Thiès 50 ak ki nga xamante ni mooy Karbala. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb di bëgg, li lamb di bañ. Arbitre bi laaj na ay consultant ba xam pare ngeen, laaj na mbëri, sifflé na. Diggante Sa Thiès ak Karbala. Karbala ngeen di gis noonu, Sa Thiès moo ñu wan ginnaaw. Sa Thiès xëcc na ko dóor, waaye ki nga xamante ni Karbala daa toog si ay tànkam, waaye ki nga xamante ni Sa Thiès moo def demi flexion noonu. Ñoo ngay damantey baaraam, ñoo ngay damantey baaraam, ñoo ngay damantey baaraam, ñoo ngay damantey baaraam. Rofoo nañ, rofoo nañ, rofoo nañ, rofoo nañ, rofoo nañ. Laa ilaaha illallaah. Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès daan na ko. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Sa Thiès daan na ki nga xamante ni ndeysaan mooy Karbala. Sa Thiès daan na Karbala. Sa Thiès daan na ki nga xam ne mooy Karbala. Lii mooy lamb, lii mooy lamb.
Garo Garo Gar ngeen di gis noonu.
Waa ki ngeen di seen noonu mooy Garo Gar. Garo Gar moo ànd ak Sa Thiès 50, ndax ñoom ñaar ay doomu nday lañ. Ki nga xamante ni ndeysaan mooy Garo Gar moo war a bëre combat spécial bi diggante mook Ama bu Malika. Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu.
Mooy wax ak Sa Thiès 50 noonu. Max Mbargane. Waa ngeen partagé direct bi. Sa Thiès 50 moo daan ki nga xamante ne moom la doon taseel. Waa ñu leen di wax ni Garo Gar mu ngi waajal mook Ama bu Malika.
Xale boobu ñu wax Bulldozer, waa Malika yëpp.
Sa Thiès bu 50 ngeen di gis noonu moo daan léegi ki nga xamante ni mooy Karbala. Alpha Nasser Yaya Dembélé, waaye Garga Mbossé ngi noonu, alias Yahi Bambilor, Yahi Bambilor.
Kontaan yàlla, xol sedd na.
Xol sedd na.
Barki Serigne Touba.
Waaw.
Dafa neex, lu dul ndam ndam moo ko dàq. Dama ne lu dul ndam ndam moo ko dàq. Ñooy kontaan di sant waa zone bi yëpp, waa 50 Sébi, Diamniadio, Kayar, Bayakh, Bambilor, Gorom 1, Gorom 2. Comprendre nga, zone 7 bi yëpp ñu leen di sant bu baax. Barki Serigne Touba Mbacke, gis nañ jàppale ak ñaan.
Waaye ñu gis la Yaxi Bambilor, tey da nga andi sa doomu ndey muy Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès sama doomu ndey la, sama genn wàll la. Maa ngi moom du làmb, deret moo ñu boole, deret. Barki Serigne Touba, ñu bokk benn maam bu ñu gis, kon buñ bokkee waa duñ bëgg tamit baay mooy loolu.
Yaxi Bambilor moomu ngeen di gis mooy sëtu Ndey Ngom Bambilor.
Di doomu Mbisaan Ngom jëw.
Di doomu Mbisaan Ngom.
Maa la musal loolu.
Xale baa ngi noonu.
Waaw.
Neexal leen ko.
Rek maa la musal loolu.
Waaw. E di bëggee Mass Dia, ah, di bëggee Mass Dia, waaye Moussa Fall aussi ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di dem xooli Sa Thiès. Waa Bambilor yaa ngi nii. Parce que Kaana dëkk. Amadou ngi noonu. Waa ngeen partagé direct bi, vous êtes en direct sur Facebook et sur YouTube. Waaw, noonu lay demee, yéen a ngi en direct ci MPROD TV. Yéen a ngi en direct ci MPROD TV. Layane Nice, Layane Nice from Bambilor, borom le vin au Lac Rose, camping le nomade. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, Layane Nice.
Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko partager. Vous êtes en direct sur MPROD TV, la télévision des sages, la télévision davantage. Yéen a ngi en direct Facebook et sur YouTube et partout dans le Sénégal. Waaye duma fàtte te nuyu ma waa diaspora bi. Waaye di leen fàtte ni Sa Thiès moo daan léegi ki nga xamante ni mooy Karbala. Bu jugee ci loolu, dañuy dal ci ki nga xamante ni mooy Garo Gar. Bu jugee ci loolu, dañuy dal ci ki nga xamante ni mooy Garo Gar, moom mi war a bëreeg Ama bu Malika. Boucher ngeen di seen noonu, mbokkum yaay Balla Gaye. Laaya Ndiaye, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokkum yaayu Momo Fuga, maa ngi lay béggee. Maa ngi nuyu Baba Gueye, Baba borom dox daje, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen a ngi en direct fii ci arène nationale ak MPROD, la chaîne du renouveau.
Ibrahima Diop bi ku baax la, ku baax ngi nii, ku yaru, ku yiw.
Momo nee na mi ngi sant
Kii na moom sama doom la.
Ak Kiya Magam Marème Diallo.
Fallou Ndiaye li du
ak Kiya Magam Marème Dia Xalima nee na mi ngi lay sant ak Kiya Magam. Nee na bu fekkoon tey jii contentement dina rey nit, kon moom tey jii tiital na boppam. Xol bi sedd na, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Am lii sa sama doom, maa ngi lay sant. Ku lim daal doo ma teg jàppale na daal tey jii gis naa lu tuuti borom lay tolloon. Tey laa ko gëm, tey laa gëm. Ah Père Diaw kay déggoo li ma wax léegi, ma ne ko Diaw Faraat ma Diaw xaw Diaw Faraat ne kii mooy Géejawaay léegi. Ku bëgg dara ci Géejawaay te jaaroo ci Diaw doo dem. Balla Gaye moom xale loolu xam nga fu mu jëm naa ne si jot na ko bopp. Yàlla yàlla dolli sa sutura. Kooku suñu père la kii, ñun sax ñu ko fekk mu yor micro ñu di ko jël ci moom ndax mooy suñu kilifa, waaye dafa fekk ni lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Fallou Ndiaye.
Waaye Garo Garo ngi noonu.
Modou Baye Fall jël drapeau bi.
Yéen waa Déen,
tuddee ko Fallou Ndiaye.
Waa Bambilor, tund njandeer gi yëpp.
Ko tuddee te dawuñu ci yoone.
Garo Garo ngi noonu.
Bi Basiru Fatima dama
Mbokkum yaayu Sa Thiès mi daan léegi.
Biir almeer yi ma wax ñeenti goudron yóbbu 800 nit muy ci laay arab bu jàpp mu ne baal mu dem ko koy Mamadou Fadal doo ragal foo egg si tey njàmbaar ak fit ak sa doole nangul liggéey, bëri jom, bëri ngor, lambaay lambaay bi moo la fi indi tey. Waaye dëkk sëñ Thierno Diouf lambaay bee bu fa bàyyi koo doo ragal. Yow ne yàlla sa jàmm yàgg. Modou Baye Fall nee na amul sa fay ndax tey bu taxawee tey yow mi am nga ci part de responsabilité, waaye poussé yàquloo ci dara tàllal taalibe Serigne Touba bi balay sa buri Serigne Mbacke Mara
Di waajal présentation bi. War a daje ki nga xamante ni mooy Ama bu Malika. Ñu dem xooli Ama bu Malika.
Ñu ngi ànd ak bu rafet sama jigéen nee sa yaay Ndeye Mbacke. Waaye Omar Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax damay tey Ibrahima Diouf, promoteur Ibrahima Diouf Kajoor Kajoor immobilier, maa ngi lay nuyu. Père Bamba kii nekk sama ay nit bu baax. Yow ñu ngi lay ñaanal sa kaala gi yàlla rab damay tey yàq loolu am benn yoon xale nga yaa ngi koy soxla.
Ama bu Malika ngi noonu.
Ñu présenté.
Moo war a daje ki nga xamante ni mooy Garo Gar. Akon Niass. Akon Niass. Ama bu Malika ngi noonu.
Waaw, kii mooy Ama bu Malika, bu jugee Malika jóg banlieue bi jóg. Ana borom Tëngéej, ana borom Bayax, ay ca Gaaro Gaar borom géej. Gën a mayal gañ yàlla daal di dolli seen jàmm. Ibrahima Diop, siyaar nañ la, siyaar nañ la lu bari. Yàlla Diop, Fallou, Fallou, tey dama lay bàkk. Fallou moom tey dama lay bàkk. Jërëjëf Assane, Assane nag, Assane, Assane, tey dama lay bàkk de.
Akon Niass, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, borom Italie. Ñoo ngi nuyu Abdoulaye Junior Fall, moom it di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Vous êtes en direct sur la chaîne du Renouveau. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Ama bu Malika ngi noonu, moo war a jàmmarloo ki nga xamante ni mooy Garo Gar. Garo Gar, arbitre baa ngay xool. Ama bu Malika.
Khalifa Ababacar Ngom, Mprod mu ngi lay jaajëfal yow tamit. Mprod mi nga xamante ni mooy la chaîne du renouveau. Assane Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu leen di wax ni ngeen partagé, ngeen like bu baax, ndax lii mooy lamb, lii mooy lamb. Léeg-léeg nga lamb nooy nepp, léeg-léeg nga lamb mu mel ni xeeraw raay. Waaye Garo Gare a ngi noonu, mu ngay doxantu. Garo Gare a ngi noonu di doxantu. Aji Tafa, li ngeen di gis noonu mooy Garo Gare. Abdou Karim Fikou le sage, maa ngi lay nuyu. Abdou Karim Mprod mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Le président des jeunes du foyer de la commune de Bambilor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Abdou Karim Fikou, di la jox sa wàccuwaay. Good job à toi aussi. Garo Gare a ngi def, mu ngi def ay promenade am si digg géew. Ama bu Malika ngeen gis noonu, moo ngem bu bàyyi cam langal gu weex yi, moo ngem bu bàyyi cam langal gu weex yi. Arbitre baa ngi leen di xool ba xam niin nañ wala nii nañ. Arbitre bi woon na leen ci digg géew. Diggante Garo Gare ak Ama bu Malika. L'histoire retiendra, l'histoire retiendra. Lundi 15 août 2022 ci arène nationale. Lamb moo ngi, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb di bañ. Vous êtes en direct sur Facebook, vous êtes en direct sur YouTube. Dem leen foofu ngeen am en exclusivité li nga xamante ni mooy lamb ji. Waaye arbitre sifflé na diggante Garo Gare, Gero Guer ak Ama bu Malika. Ñoo ngay lewaatoo bu bar, ku nekk nag toog nga say tànk. Diggante Ama bu Malika ak Garo Gare. Ama bu Malika moo leen wan ginnaaw noonu. Waaye ni ma jàngatee combat bi, dafa niro combat boo xam ne du yàgg. Ni ma jàngatee combat bi, ndax ku ci nekk da nga bëgg a ñëw jël. Waaye Garo Gare cokkaas na Ama bu Malika, doxee latéral, jël na ko. Garo Gare jël na ko, Garo Gare jël na ko, Garo Gare jël na ko, Garo Gare daan na Garo Gare, Garo Gare, Garo Gare, Garo Gare, Garo Gare, Garo Gare daan na ki nga xamante ni mooy Ama bu Malika. Garo Gare daan na ki nga xamante ne mooy Ama bu Malika. Supporteru Garo Gare yee ngi noonu. Tey Garo Gare dafa mobilisé. Xam nga ne li boo leen ko gisee xam ne Garo Gare daa mobilisé tey jii ci lamb ji. Waaye ndeysaan, lii mooy lamb. Ñu leen di wax ne lii mooy lamb.
Man de instant bi ku ñëw baax na. Làmb ji moom xam nga boo mbër moo taamu. Danaan da ko préparé. Suñuy morom bëri nañ si làmb ji, nañ ñëw ñu bëre.
Fi mu nekk nii Garga Mbossé di Yaxi Bambilor, fan la teg bëtam instant bii nii?
Waaye yow doon roi des arènes comme ñëpp. Làmb ji kenn moomu ko, entraîné kese.
Assane Dia, ñoo ngi lay jaajëfal. Pathé Thiaw, le grand tailleur. Merci à toi aussi, Abdou Karim Fikou, Alba Nazer, Yaya Dembélé, toi aussi, merci à toi. Ki ngeen di gis noonu mooy Caatu Ngewal, mbokkum yaay Yaxi Bambilor. Noonu lay demee saa su ne. Sa Thiès a ngi noonu. Waaye ko ngeen di gis mooy Kaw Gourdin, moo war a bëre grand combat bi. Merci à toi aussi, Kor Mag Ndoy Improd, mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokkum yaay waa kër Sa Thiès, waa kër Sa Thiès yaay noonu. Ah, 100% 50.
100% 50. Waaw, gis nga, billaahi. Nee na booy ñëw ñu bëre boog.
Waaw, yoon la de.
Waaw, deux combats, deux victoires, Caatu Mbaye Diagne. Waaw, bu déggul tur bi yaa ma gën a am.
Waaw, incha Allah.
Bu baax.
Waaw, incha Allah.
Deux combats, deux victoires.
Merci à toi, Ousseynou Mbengue. Ousseynou Mbengue, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, Ousseynou. Damay jàll ba Bambilor rek di nuyu waa boutique ba, boutique Malick Ngom, Assane Dia. Assane Dia, ñoo ngi lay nuyu.
Monsieur le maire Djamil Sané, monsieur le maire Djamil Sané, son excellence, sa majesté, monsieur le maire.
Sa Thiès a ngi noonu. Sa Thiès ngeen di seen noonu. Mooy safonteeg ay supporteram. Sa Thiès a ngi noonu.
Diop, kenn du yow.
Léegi nag, alhamdulilah rabbil alamin, monsieur le maire, production bu ma yónni si yow. Ana dama woon waaye ñoom ñu lu wax tam ko ñëw.
Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin ñu ngi ci biir géew bi. C'est pour tout à l'heure.
Loo bëgg nag ci politique bi wala loolu na ci Parcelles Assainies, Yàlla mën na ko, mi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla defal. Lii la ma wax.
Baye Mandiaye ngeen gis noonu.
Voilà, mbokk Parcelles Assainies, le maire de la commune des Parcelles Assainies, le procureur Parcelles Assainies ko yëpp xale bi nga xamante ne bi mu jógee Parcelles Assainies, bi mu tuddee le pétrole leer bi lépp la yokk, nekk xale boo xam ne bu Sénégal yaakaar, nekk xale boo xamante ni Ousmane Sonko yaakaar ko, Khalifa Ababacar Sall yaakaar ko, Yewwi Askan Wi. Bi mu ñëwee Parcelles dafa ñëw ni man duma maire Yewwi Askan Wi, mais maire de la commune de Parcelles. Xale bu am jom, xale bu ambitieux.
Ñaari xale yaa ngay jalone diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye. Kaw Gourdin ngeen di gis noonu, Baye Mandiaye moo toog si ginnaaw, Baye ma doublé na ko.
Ci moom ci rëccu ko rëccu ñu ànd suñu xarit, conseiller chargé des religions, imam Cheikh.
L'histoire retiendra. Improd mu ngi nuyu waa Gorom 2, Gorom 1, waa Sangalkam, waa Bambilor. Improd mu ngi nuyu waa Den gi yëpp. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu. Ñii ku leen xool xam ne entraînement kese nekk ci ñoom. Mor Ngom, merci à toi.
Mor Ngom, MPROD TV, la chaîne du renouveau, mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne vous êtes en direct sur Facebook et YouTube. Baye Mandiaye ngeen di seen noonu, moo dëppoo nag li nga xamante ni mooy njaqali. Baye Mandiaye ngi noonu, moo war a jàmmarloo Kaw Gourdin. Kooku ngeen di seen mooy Baye Mandiaye, moo war a jàmmarloo ci tout à l'heure di Kaw Gourdin.
Ngeen partagé direct bi, ngeen partagé ko, vous êtes en direct sur Facebook et sur YouTube.
Vous êtes en direct avec MPROD TV, la chaîne du renouveau. La chaîne meilleure. La chaîne davantage. Kooku ngeen di gis noonu muy daw mooy Kaw Gourdin, moo dëppoo leket googu. Xale yi dañoo baaxoo lamb, Xaaji Tafa. Xaaji Tafa, xale yi dañoo baaxoo lamb.
Torop, dañoo baaxoo lamb, Mouhamed.
Ndax ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye, moom nag tey jii dafa ànd ak kees ak picc. Fas yéene ko tasaare fii ci arène nationale bi. Picc yaa ngay naaw, Xaaji Tafa.
Picc yaa ngay naaw.
Di leen di wax ni li mooy lamb. Léeg-léeg nga lamb nooy nepp.
Daa xam fu mu ko war a yóbbu bu ko Yàlla mayee ndam.
Xaaji Tafa, li mooy lamb. Des fois nga lamb nooy nepp, léeg-léeg nga lamb mel ni xeraw raay.
Moo tax ñu naan lamb da ngay lamb daj, des fois nga lamb doo daj.
Waaye damay jàll diwaanu Bambilor di nuyu Koddu Sama Ngom Demba Koddu parub den sa ngone par bi ci lambaay jaxat Demba yaay ñaay Ngom séeréer bi dundal dundal lu bari doole yaay booy. Xale yaa ngay jàmmarloo, ku nekk ngi def sa xar fa xuufa ak say débat dépp, ku nekk ngi def sa xar fa xuufa ak say débat dépp. Diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye, c'est pour tout à l'heure.
Yaa ngay naaw, yenn yi mënul naaw, yenn yaa ngay naaw, picc yaa ngay naaw, yenn yi mënul naaw. Picc yi dañoo nekk ci nawet, picc yi dañoo nekk ci nawet, Xaasi Tafa.
Dañoo nekk ci nawet, Mohamed.
Moo tax yenn yaa ngay naaw, yenn yi mënul naaw.
Ñu mënul naaw toog xaar ba mën a naaw.
Ci diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye.
Ñu ngi si dernier réglage yi. Fi nekk li nga indi yaa ngi koy xëppoo. Grand combat bi rek moo des ci diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye.
Waaye ñu leen di wax ni kii nga xamante ni mooy Kaw Gourdin, moom mooy sotteekoo loolu nga xam ne mooy njaqam. Li lamb bëgg ak li lamb di bañ. Xale yaa ngay doxal. Ku nekk daa ànd ak ay mbokkam, Xaaji Tafa.
Looloo am, Hadj Mohamed. Looloo am. Bëri ñu ngay def seen dernier réglage ni ngay xale di wax. Foto yi si des. Fas yéene jàkkaarloo. Waaw, ku Yàlla may ndam rek ñu xam ne moom la may ndam. Ki nga xam ne Garo moo daan ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès bu 50. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla may leen yeneen i combat, ñëwaat yeneen i victoire yi victoire. Ba fa ñuy dégg mbër yu mag ñu leen fay dégg, Hadj Mohamed.
Waa Xaaji Tafa, loolu lay dëgg. Ay ñu leen di wax ne lii mooy lamb. Fañ na ngo saaro rogo dem na xolun. O xolun fañ fañ cawa caca. Fañiñ fañiñ fañ fawa caca. Damay jàll diwaanu Bambilor. Di nuyu Gora Fall Baye Fall. Waaye di nuyu Ibrahima Mayga. Ku ne xam na ne dama bëgg Mayga. Ndax loolu daf may dundal. Kaw Gourdin ngi noonu. Baye Mandiaye mooy dox di ñëw si nii. Baye Mandiaye mooy dox di ñëw si nii. Baye Mandiaye moo nekk noonu. Baye Mandiaye ngi noonu. Waaye Kaw Gourdin ngi noonu di ñëw. Kaw Gourdin ngi noonu di ñëw.
Xale yaa ngi noonu diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye.
Trésorier Mor Parcelles, secrétaire général Madame Fass, sama doom, sama xarit Modou Baye Fall en tant que promoteur di ak mooy trésorier ak commissaire au compte. Ayca Alla Ndiaye moom nag ndeysaan dañu koy dàkkantal grand Alla, c'est le sage du groupe. Alla, Alla, yàlla yàlla dolli sa jàmm kay rek. Ñoom ñëpp am ñoo xam sa ñoo la mag, waaye grand Alla lañ lay wax. Man grand Alla la te maa ngi 62 ans. Yàlla moo ko def. Alla, grand Alla, yàlla yàlla dolli sa jàmm. Waaw, loolu yàlla ko def. Non, bul jooy, bul jooy. Ndeysaan nga ñëw Mori Sey social. Waaw, moom lañ def ñoom Mori. Waaw, kon Mor la, nañ xool li ñu bind Mor R Mori R I, kon ñu def Mori, waaye nag Mor Sey social. Demba Gueye tarkindaa bu mag baa ngi noonu nag. Ana Demba? Waaw, kon dañ ko may dégg. Papa Ndiaye mooy géwélu groupe bi nag. Papa Ndiaye.
Yéen a ngi en direct sur la chaîne YouTube ak Facebook, diggante Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin. Ñoom ñaar nag dañoo tolloo doole. Xaaji Tafa, sama maam daan na ma wax naan naamaan lii mooy lamb: léeg-léeg nga lamb nooy nepp, léeg-léeg nga lamb mel xeeraw raay. Malick Ngom xam na li may wax.
Gis naa fi Awa ak Salaam, sama xarit, sama doom ana léegi la waaw ma ñëw. Waa, gis naa fi tamit Amary bu Gris Bordeaux. Ah waay waay waay, mi ngi nii, Salaam mi ngi nii. Waaye gis naa fi tam Sall Ndiaye, gis naa fi tam Mourou Ñaaw. Eh, mu ngay rey ak a xam boppam, ak a xam boppam, waaye noonu la ko Yàlla defal. Yàlla ko Yàlla dolli sutura. Muy xale bi taxaw nii, Omar Wade. Ah, mais le président nee na Malick moom ak yow yàlla ko defal ñun la tàggat.
Ñaari xale yi, ku si nekk bare nga sa débat déeb. Arbitre baa ngi leen di woo si digg géew bi. C'est pour tout à l'heure.
Secrétaire général tudd naa ko, madame Fass tudd naa ko. Ayca jërëjëf Père Pambaay. Mais nag mbokk yi, bu leen fàttali, c'est la jeunesse qui est au service du peuple. Le problème en est que président des jeunes amateurs amatul, les jeunes amateurs amatul.
Baye Mandiaye ngeen gis noonu mu yor yat bi
Des amateurs moo am lu bëri luy dox.
Topp ci ginnaaw Kaw Gourdin di labali li Tarba Mbaay naan ñafal ñafal. Xale bi topp na Kaw Gourdin ci ginnaaw, li Tarba Mbaay naan ñafal ñafal. Kaw Gourdin ngi noonu.
Waaye may sawar ci réew njiit, Yàlla moo koy sàkk, njiit sàkk boppam. Gis nga tey li nga gis ñëpp ne ku ci jiite fa mu ne, waaye yow yaa leen doy, ñu jël la def la président des jeunes amateurs. Waaye yàquloo ci dara Gora Ndoye. Yàlla yàlla suñu borom dëgëral ànd bi. Balla Diop a ngi nii, yàqu ci dara. Sëñ Mbacke mon ami, mon frère, moom bu parcelle, yàqu ci dara. Waaye Malick Ngom, un grand arbitre, un grand monsieur dans ce pays. Man su may reporté ngay arbitré, damay kontaan.
Arbitre baa ngi woo ñaari mbëri.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Arbitre baa ngi woo ñaari mbëri. Leen di wax ne lu waay doon jaay tey mu lamb. Diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye.
Yow bokk Serigne Touba, nee naa ko yow da ngaa neex a dëkkal Touba. Ba ma xam kan mooy Dieye Sène, fekk ko kër Sëñ Bamba Mbàkke ca Touba. Dieye Sène, opérateur économique ci
Waaw.
Association des amateurs de lutte, ñu ngi sant ak gërëm suñu
Moo ngembo ngemb lu rouge li. Ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye moo ngembo ngemb lu marron li. Arbitre baa ngi leen di xool ba xam ku ci nekk niinoo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew. Ren di wax ne ñaar ñi ku ci daan lamb dina la yóbbu sore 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 sore. Ñaari xale yi, arbitre bi bàyyi nañ leen ci digg géew bi, arbitre baa ngi noonu di ñëw. Waaye ni ma gisee seen taxawaay niroo maag taxawaay buy yàgg. Xale yi, ni ma xoolee seen taxawaay niroo maag taxawaay bu yàgg. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Supporteru Baye Mandiaye yaa ngi yëngal noonu ci kaw. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na diggante Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin, lundi 15 août 2022, fii ci arène nationale. Xale yaa ngi def round d'observation. Ñaari xale yaa ngi def round d'observation. Kaw Gourdin moo ngi def ay cëbër cëbër, waaye Baye Mandiaye ndeysaan def na ko bu Balla Gaye ba. Xale ba def na ko bu Balla Gaye ba. Aji Saba, lamb ji niroo mag lamb ji ga buy jeex. Lamb ji dinañ xeex, dinañ bëre. Xaaji Tafa lay lay la la. Kaw Gourdin yëkkati na loxo gauche. Xeex nañ, xeex nañ, wallahi xeex nañ. Xale yaa ngay xeex, xale yaa ngay xeex, xale yaa ngay xeex. Lay lay la la, lay lay la la. Kaw Gourdin daan na, Kaw Gourdin daan na ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye. Kaw Gourdin daan na ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye. Newoon naa leen lamb ji nuraw maag lamb ji yeex. Xaaji Tafa. MPROD TV moo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ani gaay fa nekk? Caatu Ngewal a ngi noonu. Mbokkum yaay Yaxi Bambilor. MPROD TV.
MPROD TV.
MPROD. Kooku ngeen di gis noonu mooy supporteru Kaw Gourdin. Ñu leen di yëgal ni Kaw Gourdin daan na ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye. Supporter yaa ngi noonu di yëngal.
Baye Mor, bu lamb ji desee une semaine, barki yonent bi, maa ngi hôpital.
Wàccee sa micro.
Xoolal sama tànk bi.
Lu la gaañ?
Tànk bi dafa xar, dañ ko ñëw, mais bugguma lamb ji yàqu.
Waaw. Lu la gaañ ci tànk?
Potu corne boobu laa jóge.
Mu gaañ la ci
Mu gaañ ma, mu xotti ma ba laal sidit bi, ba laal sidit bi. Dañ ko ñëw nii, mais bugguma yàq làmb ji. Toog naa une semaine entraîné ma, waaye ko lii di Dalifort comprendre ma bu baax, toog sama place, barki yonent bi. Kon awma leen lu dul di sant waa Dalifort fooraay bi, Dalifort fooraay bi. Tey gis naa fi 100% Yaraax bi yëpp.
Mais ñëwal ma ci ni nga bëree Baye Mandiaye. Baye Mandiaye musul am defet, defet bu njëkk ci làmb yàq.
Nee naa la dafa war a daanu la 15, munu ci dara, Yàlla la rek, du leneen.
MPROD TV, la chaîne du renouveau.